Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, gannaaw bu ñu leen ziare, ñi ngi koy tàmbaleek Afrobaromètre siiwal enquête boo xam ni xayma la ci kaaraange fii ci Sénégal. Askan wi fi yeewoo, 100 boo jël 63 jàpp nañ ni dëkk bi wóoratul, ba tax police it ñi ngi taxaw ak gendarmerie ci ay opération ramasse ak sécurisation. Ci leeral, reportage Aminata Mbare Sow, Thierno Laurent Mendy.
Ab enquête la bu waa Afrobaromètre daal di amal jëm ci kaaraange gi ci Sénégal. Ñu jàpp ne 100 sénégalais boo jël 63 nee nañu santiruñu seen bopp ci kaaraange googule.
Ci jamono yi ñu génn, amoon na ay zone yoo xamante ni jàppoon nañ ni zone yooyu amoon na ay jafe-jafe, mais am na ay pexe yu am solo yoo xamante ni kilifa yu police digale na ko, joxe na ci ndigal ba bi nga xamante ni commencé nañ ko doxal. Yàlla def na même ci ruq yooyu nga xamante ni jàppoon nañ ne am na ay jafe-jafe yu ndaw, police nationale def na ci liggéey bu am solo ba nga xamante ni xëy na sentiment boobu nga xamante ni nit ñi amoon nañ ko ci jàpp ni amuñu sécurité, loolu yàlla def na ni loolu romb nañ ko bu baax a baax.
Chiffre yooyu nag daal di ute ak li nga xam ni waa police mu ngi koy liggéey. Jàpp nañ ci atum 2021 toog teg nañu loxo ay nit yu takku jëm ci infraction yu bëri.
6 weer yi ñu génn, ñu jàpp ci lu toll ci 62 635 personnes. Voilà, ñoo xamante ni police teg na leen loxo. Boo xoolee ci ñooñu, lu toll ci 9116 personnes jébbal nañ leen yoon ngir ay def-def yoo xamante ni yoon da koy tere, lu ci mel ni jël alalu jàmbur bu ànd ak fitna, maanaam gaañ nit wala nga rey ko, wala nga def ay ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi koy seetlu jëm ci wàllu internet bi ak yu ci aju.
Ñu jàpp nag police bokk na ci ay liggéeyam mooy saytu wala tamit teg loxo ñi nga xam ni dañuy def lii di cybercriminalité. Loole bokk na ci intervention yi ñu gën a jàpp.
Aminata Mbaare Sow, ba léegi dañuy des ci dundu askan wi, tàngaay wi metti fan yi yëpp. Lu ko waral mooy nawet bi mooy waaj a jeex, ñi ngi dëgmal kon sedd bi, waaye fii ba weeru novembre jàpp leen ne tàngaay bi moom faaw ñu muñ dëkk ak moom, te donte it des na tuuti ci taw yoo xam ni dana am diggante tey ak suba fii ci Sénégal. Habib Faye, Ababacar Camara ànd nañ ci reportage ci leeral.
Tàngaay gu tar la ñuy yëg ci biir réew mi, rawatina itam fii ci diwaanuk Dakar. Lii di firndeel ne nawet gi moom mooy jeex bu ñu sukkandikoo ci météo.
Dañoo am ay système li ñuy wax ci kàllaama météo, li ñuy naan ay dépression. Dépression yooyu nag actuellement dañoo nekk di wàcc di delluwaat côté pays yi nekk côté golfe de Guinée bi. Système yooyu noonu bu ñuy wàcc dañuy ñoom parce que ñoom tàngoor moom moo leen di moom mooy tax ñu mën a nekk. Donc tàngoor la ñuy àndal. Tàngoor boobu nag doy tax bu ñoom bu ñu wàcc dañuy àndaale tàngoor ci dëkk bi. Boole ko aussi ak humidité, maanaam guusaayu jaww gi yi nga xam ne nii ba léegi mu ngi fi.
Donte sax jeexagul, ndax itam daa dem ba ca weeruk novembre ak tamit tàngaay goo xamante ni daa gën di yokk.
Tàngoor bi moom moo koy joxe parce que suuf si bu dee dafa tàng trop, dafa am ay systèmes yu muy créer. Loolu nag moom la ñuy wax dépression. Léegi dépression boobu nag moom day déplacé wu, day yéeg di wàcc. Léegi bu dee saison bi dafay installé wu, moom day jël ñëw Sénégal di yéeg, jàpp ay pays comme ay Mali yooyu noonu di yéeg. Bu saison bi nekk bu ñu nekkee ci nawet, ci digg nawet, moom day fekk day yéeg ci kaw, day nekk ay côté nord Mali. Léegi nag bu saison bi di jeex day reculer waat di ñëwaat.
Waaye ay taw des nañ koy xaarandi niki tey ca ngoon gi ci bët saalum jàpp bët gànnaaruk réew mi, ñoom ñu xamle li ni mel.
Bu ñu càmbaree jaww gi, dañuy gis ne tey ci ngoon, guddi jàpp guddi gi, war nañu mën a am ay taw ci côté sud-est Sénégal, mooy maanaam côté Kédougou jàpp un peu ba côté Tamba. Léegi bu ñu demee ba suba, taw yooyu noonu day gën a jëm kanam, dem ci côté centre dëkk bi, digg dëkk bi. Bu ko defee lu mel ni ay Koungheul, da jàpp nooru Koungheul un peu dem ba ak côté Casamance tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw demee. Dakar am na ay risques tuuti suba si guddi jàpp gannaaw suba, mais risques yooyu noonu ay risques yu néew la.
Tàngaay gi jeexagul te itam jógeegu fi benn yoon. Waral na itam ca bëccëg gi jàpp itam ci guddi gi askan wi da cay sonn bu baax.
Habib Faye, Habib Faye, tàngaay boobu it la ñu nemmeeku ca Ndar, tàngaay bu tar ba tax waa kër docteur ñi ngi artu ak dànkaafu mag ñi nañu moytu tàngoor googu ak ñi am maladie xol, feebaru xol. Ousseynou Diop ci leeral.
Tàngoor bi Sénégal gi yépp la lëmbee, ci diwaanu Ndar géej itam naka noonu. Pape Niang taximan la, moom nee na lii di tàngoor bi seen liggéey sax daf ko yàq.
Waaw, tàngoor bi moom fan yi moom sonal nañu lool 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 lool. Tàngoor yi moom sonal nañu trop trop trop. Feeñ na suñu liggéey sax, daf si feeñ bu baax a baax a baax. Ndax am na heure yoo xam doo mën daw sax, il faut nga gaare ba mu xaw gilli nga doog commencé continuer daw. Mais tàngoor mu wax dëgg yàlla sonal nañu trop waaw.
Daouda Der moom ci kàddoom, tàngoor bi la mu yàq bare na, rax ci dolli sax moom ci këram ventilo bi bu xasee ba wàcc du ko fay.
Va yii guddeeg bëccëg sama ventilo du fay. Su ma xasee wàcc 8 heures, su may xëyaat 7 heures lay fay, parce que tàngoor bee ko waral. Da ngay taal ventilo day dem ba ngelaw lépp day doon tàngoor. Mais nag lépp sunu borom la, du nit, nit tegu ko nit quoi, sunu borom moo nu ko teg.
Ci kàddu ko docteur Demba Sarr bi ne ci hôpital Ousmane Ngom, tàngoor bi ñi muy gën a lor bokk na ci ñii di màggat ñi ak ñi nga xamante ni dañu am feebar.
Gën a am ay conséquences muy ñoo xam ne dañu am seen âge dafa sori, ñoom ay feebaru cardiovasculaire wala ay maladies respiratoires ak yu mel ni ki noonu. Benn dina yokk li nga xam ne si ni mooy entrée bi ñuy entrée maladie ci service yi, dina yokk ay feebar yi nga xam ne si ni ñooy am. Donc forcément mën na dem ba ci taux bi nga xam ne si ni mooy décès yi di gën a accentuer.
Moom sax ma ngay daal di yëkkati kàddu di amal ay tegtal ngir ñu mën a moytu tàngoor bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni mën na ko indi.
Nañuy seerlu, maanaam di naan lu sedd, ndox bu sedd, boisson yi sedd ak yu mel ni ki yooyu, éviter trop d'alcool, éviter également li nga xam ne si ni mooy ñam bu tàng jër. Lu demee ni que tàngaay bi su amee, dañu war a fexe ba xale yi ak sujet âgé yi ñu teg leen ci barab yoo xam ni vraiment xaw na sedd. Ba tey it ci mesures yi bokk na ci ñuy bàyyi xel ñu ñu dendal. Soo nekkee ak mag wala nga nekk feebar ci période tàngaay, de ko bàyyi xel, di ko may bët.
Ndar géej nag tàngoor yabu ko woon lool, waaye jamono ji ak changement climatique bi la ñu gën a nemmeeku mooy ay jafe-jafe yu bare lay askan wi di am. Jamono ji sax thermomètre bi day yéeg ba 36 jàpp 37 degré.
Ousseynou Diop, dañuy àddu jëmale ci journée mondiale bi ñu jagleel xol ak feebar yamu làmbool, maladie cardiovasculaire yoo xam ne bu ñu jàppee ci àddina bi, at bu nekk 17 millions doomi aadama dina leen faat. Ba tax docteur Mbaye Paye di ñaax askan wi ñuy faral di dem waa kër seeti waa kër docteur laata feebar di feeñ, di dem seeti yaram yi. Dana bokk ci li nga xam ni dina tax ñuy mën a teel a gis feebaru xol yooyu, mën koo faj, mën koo saafara. Reportage Mamadou Fall, Mohamed Dieng.
Lépp li faat doomu aadama yi ci Sénégal ak ci àdduna bi moo di wopp gi jëm ci wàllu cardiovasculaire. Ay millions yi doomu aadama googu wopp laal na leen. Cardiologue bi jàpp ni sax ni facteur risque yi ñoo bari.
Facteur de risque cardiovasculaire mooy facteur boo xam ne dafay tax feebar bi gën a gaaw a ñëw, te dafay am relation boo xam ne day am entre feebar bi ak facteur bi. Par exemple, boo jëlee feebar bu mel ni tension, ku am tension am nga risque def AVC, dañ koy multiplier par 7 ba 9. Soo amee tension am nga risque def insuffisance cardiaque, mooy sa xol day néew doole, dañ koy multiplier par 5.
Tey jii nag saafara si moo di rek kon dem kër docteur saytu sa bopp. Nit ñi dañoo war a am boobule habitude ngir consulter wu ngir mën a xam seen wér-gu yaram.
Prévention primaire mooy dem faju ji bu la dara jotul. Loolu nag moo manqué, ñii dem di faju si structure sanitaire néew nañu lool. Donc nit dañu war a di dem di xool yi ndax am nañu tension, dugg si structure sanitaire. Lu lay metti, dama ñëw pour xool ndax am naa diabète, dama ñëw pour xool am naa tension, dama ñëw xool am naa cholestérol, dama ñëw xool am na sama poids.
Tey ji nag dëppoog nag màggal gi ñu koy màggal ci àdduna wërngal këpp, moom wàllu wopp gu jëm ci wàllu xol. Loolu nag li ñu ci wane rek mooy suñu comportement kon ñun ak suñu taxawaay ngir mën a xeex yi feebar cardiovasculaire. Ñu war a nag kon def suñu kéem kàttan rek tu jamono ji nga xam te ni jamonoy mbas la.
Xibaar nañ leen ko démb ak Babacar Diagne, njiitu CNRA, mi siiwal ni animateur ak journaliste yi nga xam ne ay candidat lañ ci élection locale yi, faaw ñu wàññi seen temps de parole ci média yi. Loolee nag ku mel ni Ndoye Bane moom di candidat ca Pire nangu na ko. Ahmed Aïdara safaan ba la gisee, ndax moom jàpp na ni am na ay taskatu xibaar yoo xam ni ñi ngi ci làng gi di wax, ku mel ni Alioune Sall wala Racine Talla, ñi ngi ci politique bi te kenn Terewu leen donc gisul lu war tax ñoom ñu noppiloo leen ci élection yi ñu dëgmal, donte ay candidat lañ. Farba Maroun, Marcel Farba Maroun ànd nag Pape Sangone, laaj ak tontu dox seen diggante, reportage.
Man animateur la et puis candidat la ci élection locale yi di ñëw. Suivre nañ bu baax li mu wax, comprendre que ni xam nañ ni tamit loi bi moo ko wax. Mënuñu lu dul tënku ci loi bi, li nga xam ni moom la charte réew mi wax, que ni soo nekkee ci média, su tollee ci élection yu mel ni, su fekkee candidat nga, da nga war a bàyyi li nga doon def pour bañ a influencer nit ñi ou bien ngay bañ ngay wax dara lu jëm ci sa adversaire ak ñoom seen.
Loolu jarul woon sax mu koy wax, parce que loolu genre xupp la wala tiitalaate wala jéem a wàññi yenn allure yi, te am na ñoo xam ni kenn mënul wàññi seeni allure parce que duñ ay ragal daal. Loolu ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax, li war moom ñun xam nañ ko. Waaye li doy waar mooy ci nguuru Macky Sall gi, li ñu doon tere yépp dañu koy daganal tey. Luñ fi bëgg a daganal tey, démb ñoom dañu ko doon kaas ne loolu warul am. Élection maire yi, ñaata journaliste ñoom ñoo fi nekk ay candidat ba pare nekk maire? Aliou Sall, rakku Macky Sall, nekk Géejawaay, journaliste la. Racine Talla nekk maire, nekk directeur général RTS, rajo ak Séné télé bu Sénégal, nekk APR. Waa lu tax loi yooyu ñoom génnee wuñ ko woon 2014? Macky Sall moom moo fi nekkoon.
Ba léegi ci wàllu xibaar ak njiitu Fouta Tampi Fatoumata Ndiaye, ay ñoñom weddi nañ ko. Ñoom ñi ngi des ci mouvement bi ba léegi, tey lañ ci gën a nekk, sàkku ñu gën a taxawu Matam ak seeni doléance. Collectif bi tere nañ leen ndajale gu matale gu ñu bëggoon a amal. Préfet bi daa di gàntal lu ni mel, kon ñu daal di daje ci benn kër foofu waxtaan ne dinañu amal marche ci fan yi ñu dëgmal. Matam dañ fay fekki Ali Bandel ñaaw.
Ñàkk ànd bu fës lool la mouvement yi protestation yi bëri ci diwaanu Fouta xamle ci seen diggante ak Fatimata Ndiaye. Fouta Tampi, président Yeejo Fouta, Fouta Insoumis, Sogui Weltaki ba sax ci Daande Maayo émergent, mboolem kuréel yi dañoo yabal seen ay délégué ci ab daje taskatu xabaar yi doon amal ci Ourossogui. Ñu daal di samp ab collectif ba gën a féddalaat seen slogan Fouta Tampi, maanaam Fouta sonn na.
Propos am yi du dëgg. Bon, su waxee depuis bon le départ du président, travaux yi ñu ngi avancé, ñu ngi koy wax, c'est archi faux, du dëgg. Président lu ñu dig yëpp defu ci dara. Goudron ci loon ba Ourossogui, gis nañu am na ay manquement yu bëri bëri. Daandement yi bu ñuy wax ni ci nawet la ñu nekk, su tawee ñoom duñu génn. Ba léegi instant bu may wax ak yéen, donc ñoo ñu ngi ci enclavement. Bon, dañuy continuer le combat. D'ailleurs même incha Allah fan yu néew dañuy organiser benn manifestation bu mag. Ñu ngi réclamer lu bëri. Ndaw yi xëyuñu. Projet bu ñuy wax xëyu ndaw yi, gisuñu daa, gisuñu kenn bu ñu recruter, gisuñu kenn dans la région de Matam bu ñu recruter. Deuxièmement, hôpital bu ñuy wax Ourossogui, président posé na benn pierre, alors que mu ñu ngi commencé, du dégg.
Convoqué gi ñu convoqué seen ñoñ bi di Baye Niass ca division des investigations criminelles, ñii jiite mouvement de protestation yi kat ñoo ngi koy manifester seen solidarité te nag di xamle dañuy wéyal xeex bi.
Mon cher frère Baye Niass et Mara, donc ñu ngi wax ne ñu ngi seen ginnaaw suba ginnaaw suba. Suñuy représentant yu nekk ci Dakar dañuy fas yéene donc génn di manifester pour ñu libérer leen. Donc ñu ngi exiger libération am. Donc ces convocations cessent. Même si suñu jàppee plus de 100 personnes, ñun dañu ko continuer le combat bi. Am nañu plus de 20 000 personnes.
Dajeeg taskatu xabaar yi nag tuuti rek mu bañ a am, ndaxte nag bi mu yegee mbir mi lee, préfet bu Matam dafa actionné élément gendarmerie yi ñëw kon tere bépp rassemblement ci voie publique sax fe fekk amuñu ci benn ndigal, maanaam autorisation. Ci benn kër lañu mujjee replier wu ci quartier bi di Aïnoumady ngir ñu wax ak taskatu xabaar yi.
Sénégal ak Guinée mi Alpha Condé tëjoon, Mamady Doumbouya di président bu yees bi ubbi na ko. Ñu jàpp rek ni mbégte la moo ñeel ñi nga xam ni ñoo yëngu ci wàllu koom ak jaay diggante Sénégal ak Guinée, rawatina ñi faree ca rue Sandiniéry yi. Fat Bintou Konté, Thierno Laurent Mendy xëy nañ seeti leen.
At a ngi di frontière suñu diggante ak Guinée ñu tëjoon ko, mu di fermeture boo xam ne nekkoon na jafe-jafe yu métti ci ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi.
C'était très difficile parce que vous savez que bon, le commerce transfrontalier était effectivement.
Frontière bi ñu tëjoon juróon na métit ci ñun lool.
Ndax njënd meeg njaay mi, ku ne xam na ni faw frontière ubbi ngir nit ñi mën a dem ak dikk, marchandise yi di dem.
Compte tenu de la fermeture de cette frontière.
Metti woon na torop torop torop, surtout avocat yi nii ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne Guinée lay jugee, aloko yeeg yooyu, mooy loolu noonu.
Ñoom sax dañoo jàpp ni sax li nga xam ne moo di tëju frontière yi, gisuñu woon lan moo ko waral.
Normalement suñu diggante waruñu xaajaloo quoi, parce que man si sama gis, Sénégal ak Guinée benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Te nag saa su ne ñuy ñàkk ay millions yu dul jeex, ñoom ñi nga xam ne ay opérateur économique lañu ci tëju frontière boobee.
Donc il y avait énormément de manque à gagner. Beaucoup qui venaient de la Guinée ne
Yenn saa yi nag am ñu doon rëcc ci wàllu sax clandestin di fi dugali marchandise, wante loolu doyut. Fii ci Sandiniéry, fruits yi daa jóge Guinée mënatuñ woon a ñëw.
En Guinée ne venait plus. Donc là aussi c'était un autre problème.
Ba tax ni ba ñu waxee dañ koy tijji, ñoom commerçant yooyu kontaan ci loolu, ndax dañoo jàpp ni ban ko tëjee, lii nga xam ne moom moo nekkoon liggéey bañ doon def dafa yàqu woon.
Liñ ñàkk ci koppar bari na ci tëj tëju frontière bi. Fruits yu bari mënatuñ woon a dugg ci réewum Sénégal, rawatina it loo xam ne dañ ko doon jëfandikoo te mu daan jóge Guinée. Lieutenant colonel Mamady Doumbouya def na lu am solo bi mu jëlee dogal ne day tëjiwaat frontière yi.
Maanaam dañ koy rafetlu, tëj buñ tëj frontière yi moom arrangé wul kenn fii. Boo xoolee bagage yëpp a seer, mooy loolu noonu. Mais instant yi amaan liñ ko tijji nii dinañ gën a arrangé, ñun ñëpp dinañ si gis suñu bopp daal.
Tey nag ci 29 septembre bi, histoire dina jàpp ni Guinée tijjiwaat na ay frontière am ak Sénégal gannaaw bu mu ko tëjee woon ci élection présidentielle yi nga xam ne moom moo mujj.
Fat Bintou Konté, ca octobre 2020 la Alpha Condé tëjoon frontière bi. Niñ ko junjee ci reportage bi, arrangé wul woon kenn, rawatina transporteurs yi ñiy yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi. Chérif Dia ci leeral.
Gare routière bu Matam nekk ci banlieue bu Conakry ci Guinée. Fii waxtaan wi benn la, mooy frontière bi nu ubbiwaat ci diggante ñaari réew yi.
Nit ñi sonn nañu trop, am na alal yu bari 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 yu yàqu ci yoon yi. Am na temps yi nga xam ne amoon na 250 camions yu nekkoon ci frontière bi. Man dox naa ci bee sonn, waaye ancien gouvernement yi nanguñu bàyyi oto yi, alal boobu yépp dafa yàqu. Léegi ñu ngi sant Yàlla, julli ci yenent bi, sant nouveau autorité yi jël nguur gi.
Tëj bi Alpha Condé tëjoon frontière u Guinée nag laal na bu baax koom-koomu réew ma. Homme d'affaires bi di guinéen weddiwu ko, moom mu xam Sénégal bu baax.
Dama am sama parents yi moo nekk Sénégal ak Guinée. Boo buggee tey pour dem Guinée wala dem Sénégal, dafa métti parce que yoon bi dafa bloqué. Nee na frontière bi bloqué na. Même boo buggee dem jënde yére yoo xamante ne pour ñibbi ci Guinée pour jaay, loolu tamit dafa amoon complication. Mais tey comme frontière bi ubbi na, alhamdulilahi rabbil alamina.
Jigéen ñu jàmbaare yooyu, soxna Asi Njaay mi ci la bokk. Moom lañ dénk jëflante bitim réew ci kuréelu doomu Sénégal ya nekk ca Guinée. Ubbite frontière bi nag moom bég na ci.
Atu Yàllaa ngi nii toog, jigéen ñu bare sénégalais yu nekkoon fii ci Conakry, seen activité doon commerce Sénégal Guinée, taxawoon nañu, jàppuñu woon ci leneen, taaba taaba rek lañ fi nekke woon, ndaxte du ñëpp am moyen def seeni bagage ak tukki ci avion. Waaw, donc yoon wi moo leen doon dimbali bu baax a baax, ndaxte njëg gi seerul, da nga ci yëpp lu ne. Ndax xaj na dooraat bi dina metti, reprise bi dina metti lool, ndax ñu bare ci tëju frontière bi daanu nañu.
Dem beeg dikk bi nar a tàmbali ci diggante Sénégal ak Guinée ci àllarba bi. Président transition bi di colonel Mamady Doumbouya mu mel ni mi ngi defar image am ginnaaw bi muy joyante njuumtey Alpha Condé.
Dañuy dend tuuti rek dem ca Tambacounda. Maire Malem Niani Silmang Sall lay wuyoo, daa di sàkku ñu defal ko ay parking ak ralentisseur ca gox ba ngir daa di kon def lépp ngir accident yi wàññeeku foofu. Moussa Oumar Gueye ñàkkul ba dinañ ko dégg wala seetaan ci yeneeni xibaar ci kàttanu Borom bi. Covid 19 ak artisan ya ca Fatick di sàkk gouvernement bi mu taxawu leen ci 12 000 yoo xam ne bind woon nañ ci ndimbal li waroon tukkee ci Covid 19. 15 ci ñoom mun nañ jàpp ñoom ñoo Ñoom ñoo jot a jot ay ndimbal ba tax na kontaanuñu lool. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey la ñu dénk seen naqar. Dinañ ci dikkaat ci yeneen i xibaar it. Ci tàggat yaram kon la ñu jëm ak Idrissa Gana Gueye mi nga xam ni démb fës na lool ci match PSG ak Manchester City. Moo dugal but bu njëkk, 2-0 la Paris Saint-Germain gagné. Deuxième but bi la Lionel Messi dugal. Gis-gisu Talla Fall ci taxawaayu Idrissa Gana Gueye ci équipe bu PSG bi, laaj ak tontu dox na digganteem ak Cheikh Sadibou Diarra.
Li ñu mën a wax ci prestation Idrissa Gana Gueye mooy vraiment il a fait notre fierté, parce que ñun ñi nga xam ne démb amoon nañ chance dem seetaani ko au parc ak président Madi Touré, donc vraiment on était très content, on était très fiers ci li mu wone démb, parce que ku ko gis démb ni mu joué ak match bi mu def devant des joueurs yoo xam ne tey ñëpp leen reconnaître ci seen ay qualité ci wàllu boobu, ku mel ni ay De Bruyne, ñooñu ñëpp tey nga nekk seen biir ci milieu terrain boo xam ne Idrissa tey bi ñuy gis recrutement bi Paris Saint-Germain doon def, ku nekk yaa ngi doon tiit di xalaat naan est-ce que entraîneur bi dina ko jouer loo. Et quand tu as un milieu terrain boo xam ne da ngay gis ñu mel ni ay Paredes, gis Herrera, gis Wijnaldum, gis Danilo, gis Messi bu egsi, donc nga naan boole ci léegi entraîneur bi fan la ko war a mën a teg. Tey ñun ñëpp dañu fier ci li mu ñu wan nañu ne carrément que ne moom dafa am ay qualité joueur yoo xam ne moo tax mu maintenir boobook léegi ci équipe yi mu mës a jaar yëpp. Parce qu'à un moment donné am na benn instant sax Leonardo mi ngi ko doon waaj a bëgg a transférer lu, mais terewul Idrissa daal di ne moom dafay toog, te bi mu toogee wane na ne tey dafa am ay qualité yoo xam ne moo ko war a mën a imposer loo ci équipe boobu.
Laaj ak tontu googu dox diggante Talla Fall, Cheikh Sadibou Diarra, foofu la ñuy ndar keppee xibaar yi. Di leen gërëm, di leen sant. Ci kàttanu borom bi, ci kanam tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi ci nasaraan lay doon. Ñu dellu siwaat ci pàcc bu mujj Soir d'info ci kàttanu borom bi.